Kontaan ba dama naan man bokk naa ci rare artistes yi nga xam ne musuñoo nekk di am favoru régime bi fi nekk. Moo ma tax a tey am fit di wax. Mës naa taseeg benn jour Farba Ngom, am na fu ñu tasee, mu naan ma Queen Biz, moom ci boppam moo wax: "Ah, yow de bokkoo ci artistes yi nga xamante ne su ma daan joxe xaru tabaski yeeg enveloppe yi, musuma la cee jox, bokkoo ci." Ma ne alhamdulilah. Ca laa yëg ni sax ndeke am na artistes yoo xam ne première dame da leen di may xar ak ay enveloppe. Waaye man damay sant Yàlla ba bokkuma ci loolu. Tax ndax Olof Njaay dafa ne ku la abali bët fu ko neex ngay xool, te man damaa bëgg a libre. Liberté boobu tey moo ma may tey ma am sañ-sañu taxaw di wax, di doomu réew mi nag, dëkk ci réew mi, pour ñu naan Queen Biz lu tax muy wax wala yow yaay kan pour wax. Man bi may wax sànq ci phosphate bi, ah, loolu laa doon waxaale, foog ma signalé ko. Dama ne président Macky Sall foofu la doon stage, premier stage mi, ndax liggéey na sama bureau papa. Ah waaw, ah tamit foog ñu wax ko. Sama yaay bu daan tibbal sama papa ceeb bi, ñoom ñëpp dañ ciy lekk. Donc sant Yàlla. Émeute yi fi amoon mars passé, bi ñuy jàppoon président Ousmane, bi ñuy jàppoon Ousmane Sonko, gouvernement bi dañoo taxaw wax ne du dara, jeunesse bi ñoo amul liggéey, ñoo kii, xam nga situation jeunesse bi ñoo précaire, loolu lañ waxoon. Mais li ma ci jaaxal mooy ni que ñoom dañu toog ba 9 ans door a xam souffrance su sénégalais yi. Ñu toog ba 10 ans, président de la République commencé naan day def jokkoo ak ndaw ñi. Waay waay, Sénégal yeewu leen. Ku leen mënul dimbale ci 10 ans, bu ko desee ñaari at wala benn at ak xaaj, mënu leen dimbale. Loolu ay naxe la, man gawma loolu. Loolu ñëw ci situation actuelle, situation politique bi, ñu gis aussi ni que injustice bi nekk ci Sénégal moo tax ñu nit ñu jóg di jàppale xeex, di jàppale waa Yewwi ci xeex bi. Ndax président de la République, dama jàpp ne buñ la falee, yow da nga war a nekk mbëru réew mi, ñu jël la teg la ci kanam, ngay bëreel Sénégal pour intérêt Sénégal. Waaye ñu fal la, yow nga ñëw di bëreel say doomu réew, ñii nga mbot, ñii nga galgal, ñii nga daaneel, ñii nga box. Man loolu laa gis, loolu la nekk di def waa Yewwi ak waa Wallu seen liste bi nii. Et c'est injuste. Bu fekkoon ñeme nan, nañ bàyyi ñëpp rek sëgg bëre. Loolu mooy démocratie. Ku gañe yaa gañe, te ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu jàpp tëj. Man xeex bi dama cee takk ripp. Nit ñi dañ ma naan waa Queen kii, mais man injustice, ñun suñu mouvement bi injustice la ñuy xeex. Yàlla may na ma ma juddoo fii, yaroo fi, di sénégalaise, màggee fii. Yàlla may ma tuur ci carrière gi ma nekk. Di leen ci remercier yéen presse bi, ndax jàpp ngeen ci lu bari. Waaye Yàlla it may ma ma jàng, ndax xëy na ñëpp mënuñu xamandoo lépp, waaye amaana ñi ma bokkal promo xam nañu. Je suis juriste de formation, pour vous le rappeler. Donc xëy na duma ci sori, mais dund naa lu bari université, ba tax na su may wax moowu université yi, étudiants yi li ñuy jànkonteel, man xam naa ko. Ndax it ba ma nekkee université, man engagement commencé wu ma ko léegi, ah, ndax bokkoon naa ci mouvement étudiant, nekkoon délégué amical, nga xamante ne liste bi daan représenté ñun suñu faculté, ñaari jigéen a ci bokkoon, li ci des yépp ay góor la, tellement que c'était dur, xeex bi dafa metti ba jigéen ñi bëgguñu ci dugg. Ñun ñaari jigéen ñoo ci bokkoon. Dan daan dem front di xeexi ak policiers yi, dañuy dem di dàkkante, di sàndante xeer, lu ñuy def ci front rek def naa ko. Te it bu ma leen fàttalikoo ne, bu ma leen fàttalee ne 2009, tey xam nga engagement dafa xew, wala nit ñi naan Queen dangaa bëgg a riirandoo, may bëgg di fàttali sénégalais yi ne leen 2009 génneeguma sax album, siiwuma, kenn xamuma, waaye je fais partie des rares artistes à l'époque, bu dul woon man kese it, pour ne pas kii, maa taxaw jël sama guitare woy fi Wàllu, sénégalais yépp apprécier ko. Non, damay bëgg di fàttali rek pour nit ñi xam ne que wala ñi naan ne riirandoo ko ci dugal wala engagement dafa xew rek mu bëgg a jóg. Queen ba muy jóg boobu, foog naa ñu bari jóguñu. Waaye tey boo waralee tamit, boo leen gisee aussi yéex a jóg bi, dama bokkoon ci ñu jàppoon ne rek ne nit boo ko falee danga koy may temps, may ko mu liggéey. Waaye ñii dañoo gàtt xel, dañoo ëppal ci li ñuy def. Ñoom seen bopp moo leen intéressé ak seeni ay doom. Dama leen di wax, seeni ay doom, seen benn doom bu ci gën a ndaw mun na dundal 1000 familles ci ñun ñi ñëpp. Et je vous parle en connaissance de cause, parce que man maa ngi ci milieu. Lu ma leen wax ngeen war koo mën a gëm. Te suñu alal la ñuy jël di ci bànneexu, suñu alal la ñu yor di ci def lu leen neex. Tey nag le Sénégal va changer.
Dama leen di wax benn affaire tey, xëy na Sénégalais yu bari mosuñu ko xam. 2020, 2021 mars, événement yi amoon. Xam nga dañ doon naan artistes yi wax nañu, ñi woyu ñu, ñi mbëggeel la ñuy woy, ñëpp dañu kii. Dama leen benn anecdote tey, ngeen xam ko tey, fii laa koy njëkk a wax. Man dama duggoon studio, waaye nag li ma gars yi doon wax ci Coupe d'Afrique bi, xëy na nag Queen xëy na dafa ànd ak làmmiñ gi, dafa ànd ak barke. Man damaa woy ba ni may jeexalee, Laay Jaañ studio LSD Record ñu ngi may seede, waa Akhlou Brick xam nañ li may wax. Damaa woy ba ni may jeexalee, benn femme dugg si: "Woo, bàyyi dañ Ousmane Sonko, bàyyi dañ Ousmane Sonko." Ma ne Laay Jaañ: "Tëjal son bi, dencal." Gis ngeen son boobu bu génnoon tey jii, maa ngi xam naa nungu si tëdd kii, maa ngi ci prison yi tëdd, maa ngi Rëbës, waaw, Rëbës la xaw ma, waaw, Camp Pénal, maa ngi fa tëdd. Ndax tellement que man li ma ci doon wax, benn artiste ñemewu ko woon wax. Dama doon woy, ñu naan: "I Queen yaay wax lii." Ma ne non, il faut que ñu wax sur le Saint Coran. Damaa woy ba ni may daanelee rek, ñu ne bàyyi nañ ko. Ma ne ko non, nañ tëj, nañu denc lii, amatul sens, parce que di taxoon askan wi génnoon, peuple bi génnoon, dëkk bi nekkoon dans le chaos, artistes yi ñu amoon na sax artistes yu jóg ndeysaan, ku ne di wax. Mais man sama bos moom moo naroon nekk laas. Tey nag ma wax leen ko yéen presse bi, xëy na kenn mësu ko xam. Gis naa sax ñuy dugg sama page naan: "Queen, da nga noppi, waxoo, waxoo." Ma ne leen ay li bu ngeen xamoon li ma xam, man de su ma waxoon réew mi toj. Waaye Yàlla xëy na dafa xamoon ni sama son boobu bu génnoon réew mi yëngu, mu ne xaaral rek ma seddal. Di wax ne artistes yi nga la ñu ngi leen di woowaat, ngeen ñëw jàppale le peuple. Le peuple a besoin de vous, le peuple a besoin de nous. Dañ ñu soxla instant bii. Réew mi dafa metti, ah, añatuñu reer, wala bu ñu añee duñu reer. Les gens sont fatigués. Man de tey taxaw naa nag, man moom damaa décidé, damaa décidé, damaa décidé ànd ak le peuple fu mu yem neex.